Kay ay jaaykatu livre bu mënul lii, kooku de posam rek lay gis. Yàgg nañu takk suñu biir, kon pour nga diis ñu de lay diis. Bi may feesal arena, yaa ngi feesal seen foosu kër. Taxawal tànk Assane Diouf nara xorom fépp foosu kër. Raxas na seen gem bi ba mu set, tax ngay kii am photo. Kon bu doon góor di nga laaj autographe wala photo. Yaay montre bu cher te amul heure, nandi te rek nga tardel. Do bandi do bandi, amoo pakk amoo gën, bu dee dëgg la armel. Ma di saay saay jënd mic teg, bu ko weddee jëli big teg. Kay kay sama zone A, sa bakkan sa life lay beef teg. Dallu hôtel te du seen jël, maye liquide ci seen gel. Jënd bandi jënd seen xel, kon xam nga ma lan nga ma jaay mais. Li nekkatul réew ne dama dof, li nekkatul bon léegi dama kon. Ñëpp laay rey dama Yàlla baal, gën leen a oyof comme Charafal. Baba King Baba Baba King Baba Baba King Baba Baba King Baba.
Benn rek, benn benn rek bu ndaw.
King King Baba.
Man ku ma séentu si gaalu xaj, du ma ci lekk te du ma naan. Lu ma sonn sonn, lu ma lootu lootu, man kott kott képp du ma ñaan. Waxal ma yaay na ma sànni ñaan, maam dolli ñaan rek ma gudd fan. Ku juddu gis dëgg du dund fenn, bëgg Yàlla ba ñeneen te amul fen. Li ma nar a teg tax yoon bi tar, maag ilimi nag duñu mën a far. Taalibe Bamba la ak saa wuna sëñ Abdou Karim a Cheikh Fall bandi dëgg.
Waaw, nu ngeen ko préparé?
Waaw, ñu ngi ci Boy Dakar moom daanaka kuy xool kenn dootu ko préparé, ndax moom préparé na boppam ba pare.
Dëgg la.
Waaw, parce que xëy na xanaa day yokk cere rek dolli ñeex. Waaw, mais moom daanaka moom pare na ba pare. Waaw, ñu ngi ci préparation yi, ñu nekk ceeg moom ak ay mbokkam, xam nga. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Ak boy yi nga xam ne yëpp ñoo nekk fii ci écurie bi. Suñ ko jàppee ñoom ñoo ko moom, suñ ko bàyyee ñoom ñoo ko moom. Te tamit nit dama yaakaar ni lépp li nga moom tey jii doo ko sànni. Da nga koy fexe téye sa ñaari loxo, téye ko ak sa juróomi loxo, xam nga li ma la mu jariñ la quoi. Moo tax ñu ci woo doomi Grand Dakar yëpp, di leen wax ñu ñëw ñu liggéey. Yaa ngi dégg, ñu delloowaat làmb dem fa mu nekkoon. Parce que fii tey jii bu ñu nee koo am rek ñu ne booy Grand Dakar bi rek nga am rek, maanaam tey jii fu mu nekk ñu ne.
Ñu daan def rek dañ ko gën a yokk, te xam ne ren moom dañu ne ci combat yu am solo yoo xam ne vraiment comme na woon rek ay ndam rek lañ ci soxla.
Waaw, gannaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant suñu waa écurie bi yëpp, di jiital nuyoo sama papa Père Jaxate ak Père Lay ak Père Da ak sama mbokku mbër yëpp ak sama doom day kii xëccal. Waaw, vraiment ñu ngi jàpp si combat bi di waajal comme ni ñu koy waajalee, di woo waa Ñaar Tali, waa Grand Dakar, waa Biscuiterie, waaw, di woo waa Kaolack, waa Kër Madiabel, Thiamène, Jawar Alkaati, waa Waalo, Casamance, Bignona, waaw, waa Jokkul, waaw, bàyyiwuma kenn daal. Waaw, di woo ñëpp daal. Combat bi seen combat la, le 4 juillet maak Gackou 2 incha Allah, di woo ñëpp.
Waaw, gars yi ñu ngi dégg Boy Dakar, Boy Dakar. Mu nekk mbër boo xam ne peut-être bu mu ñëwee yàggul. Mais gis nañ succès bi ak ni mu ñëwee si làmb ak technicité wam. Waaw, yow loolu lan moo ko waral? Yow bëgg làmb boobu noonu ak ni nga ñëwee nii, fan la la dikkee loolu noonu?
Waaw, man nag fi laa juddoo Dakar. Sama papa yóbbu ma Kaolack, ma dem jàngee fa. Ma retourné waat fii. Mun naa wax ne Kaolack laa jàngee bëri. Topp sama mel mag bu ñu naan Sadam ak ñoom Cinuwaar, ñoom Gaari Koy la Moussa Boy, waaw, ak ñoom Wan Boy, di roy ci ñoom. Ba tey Yàlla def li nii ba ma doon mbër. Te man mbër dama ko doon, nekkul dama judd rek lii ko quoi. Sama papa bëri na, sama maam bëri na, sama jëkkëru bàjjen, sama mag yi ñëpp bëri nañ, kon dama doon bëri quoi.
Dëgg la. Waaw, mën nga ñu fàttali ñaata combat nga am ak bii mooy sa ñaata combat?
Waaw, am naa 10 combats, 10 victoire.
Macha Allah.
Waaw, bii mooy 11e combat, 11e victoire incha Allah.
Ah.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni da nga am lu leer de. Dafa mel ni ñeme nga sa waay. Man ni may ki may gis noonu noonu yombul de.
Man lu leerul du ma ci dugg.
Dëggantaan.
Waaw.
Dëggantaan.
Du ma dugg ci lëndëm.
Ah.
Waaw, ñaata xamuñu dëkk ñu ci lëndëm sax.
Daanaka bii jàll na ba pare.
Waaw, bii moom jàll na ba pare, dañuy dañ def confirmer rek incha Allah.
Ah.
Confirmation rek.
Tey jii lan nga mën a wax waa Grand Dakar ni ñuy mobiliser woo sa combat bu amee, yow ak ni la booy bëggee, surtout booy yi, man booy yi sax ñoo gën a tax ma xam la. Yow lan nga leen di wax?
Waaw, aduna daal yar ak teggin.
Dëgg la.
Mooy maye lépp. Du ma gis benn booy ba dépassé ko.
Ma gis maa ngi kafa yow di foog yow. Parce que sans lamb da nga war a suude ak nit ñi. Parce que tamit su nekkul lamb da nga xewle leneen ak leneen. Waaw, ngeen war a demalante di jàppalante. Boo yëpp samay booy lañ, samay grand ñu ngi si tamit. Ku si mel ni yow. Xam nga, vraiment maa lay remercier démb bu ma gisee appel bi. Xam nga, kontaan naa trop. Waaw. Sax ak ñi ñuy jàmm daal. Di wax waa Ñaar Tali, waa Grand Dakar, waa Biscuiterie. Ngir Yàlla yonent bi, ngir jëm Seydina Mohamed, jëm sëñ Babacar Sy. Nañ génn. Ñun kenn mënuñu fii nii. Kenn mënuñu, nañ génn jàppale ndaw yi. Waaw, ñu jàppalante. Dañuy dem stade, xoolal Ñaar Tali suñ ñëwee, billaay wallaay kenn du am place. Nañ génn ñëw, wóor na Yàlla. Mais xam nga, bu ñu toog ba nit nekk ci kaw, xam nga, ñu bëgg a ñëw après bëgg a yokk doole, da nga koy yokk doole depuis mu nekkee ndaw. Man depuis ma commencé bëre ba léegi maa ngi rampe. Waaw, ku ñëw fekk ma si lu ma nekk moom. Mais damay ñaan rek ñu suudewu doon benn, ku xewle mu ñëwal moromam. Waaw, ñu ñaanal sama mbokku mbër yi tamit, ñu am combat, Yàlla na Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed. Ñu amul combat, Yàlla may leen combat, may leen ndam si barke Seydina Mohamed.
Mais autorités yi mbaa j'espère que ñu ngi jàpp si sa combat yi.
Waaw.
Comme waa Grand Dakar, parce que war nañ si jàpp tamit.
Waaw, ku si mel ni sama yaay Ndeye Sali dafa demoon tournée, ñëwagul. Waaw, ku si mel ni monsieur le maire Djibril Wade, sama papa. Waaw, moom tamit maa ngi dem bureau, mais fan yi dafa génn quoi. Mais xam naa tey naa fa dem incha Allah.
Kon ba léegi nii amagul autorité boo xam ne ñëw na def si loxoom ci combat bi.
Waaw, ñoo ngi leen di xaar daal, mais ñu ngi recherche daal ñu jàppale ñu. Waaw, parce que ñun Grand Dakar lañ am, Biscuiterie, Ñaari Tali, ñoo ñu jàppale. Ñun bëgguñu dara, agressé wuñu, sàcc ñu, tuxuñu, naanuñu, defuñu dara lu dul dimbale suñu waajur ak suñu waa gox. Waaw, ñun loolu moo ñu tax a jóg. Tey jii nii da ngay seet Boy Dakar su nekkee au top, xam nga, Boy Dakar su nekkee au top, da nga gis am na ñoo xam ne ay néew di doole la, dañuy ñëw sax Boy Dakar dimbale leen. Xam nga, tey jii soo gisee Balla Gaye, am na ñoo xam ne dañuy dem Balla Gaye dimbale leen, Sa Thiès noonu, keneen ak keneen noonu. Kon nag ñun suñu gox war nañ am loolu noonu ba dimbale ñoo xamante ne amuñu. Waaw, donte ñun dañuy dimbale, dañuy dimbale te Yàlla tax quoi. Waaw.
Léegi la mooy sa dernier mot?
Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Waaw.
Ok.
Bu ma entraîné man. Xaw ma sax bu ñu ma dégalee li ma leen wax.
Ku jiitu gis dëgg du dund fenn, bëgg Yàlla ba ñeneen ci amul fen. Li ma nar a teg tax yoon bi tar maag ilimi nag duñu mën a far. Taalibe Bamba la ak saa wóor na sëñ Abdou Karima Cheikh Fall. Bandi dëgg day yëre goon wala bandi dëgg day bëri ci sama dugg jeel seen bénéfice génn te yàqate marchandise. Li nekkatu réew de dama dof, dama génn kaso rek jaari fan. Ku ma dégg dégg nag ma xoof wala ma leb sa carrière si ñaari fan. Lii nekkatul champagne doon si mo lekkuma naanu ma dama dof. Defal ma rappeur yi sama koof ma def leen ni sompat jënu roof. Li nekkatul réew de dama dof.